Ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi, 199 000 waxtu wu fekk 171 000 simili fii nag ci biir rajo télévision bu Futurs Médias. Ku nekk nag xam na ne tey ji la jeudi, te jeudi bu nekk nag dinañ waxtaan. Ubbi li ñu téléphone bi, xaarandi leen ci 00,37 11. Ci jàppandal gi nag, ka fa féete moom mooy Maam Saliou, ci micro bi nag tonton Aada Mariasine may sa biige. Voilà, kon nag mbokk yi, donte nag mbiri fashion la ñuy waxtaane tey jii, bokk na ci ponk bi gën a fës nag. 00,37 11. Allo, salaamaaleykum. Ñu jël ki jëkk. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Ah, mon frère, naka nga def waay?
Ça va.
Waa, dégg nañ Youssou Ndour génne morceau wax ne ki ñaan baaxul. D'accord nanu, mais nag nit da nga war a am oto bu fashion, kër gu fashion. Waa, bu sa liggéey demeewul noonu, sa ginnaaw demeewul noonu, ndax di nga mën a fashion?
Loolu kay la.
Single bi léegi pa rajaxe fi mu ne nii, coow laa ngi ne uy.
Dañoo reporté 31 décembre.
Déedéet, allo, mon frère.
Allo.
Dafa yemox weeru décembre bii nii.
Waaw.
Ci la génn nag cassette.
Ku changé calendrier bi?
Waaw booy nag, yow fan ngay dégge? Fan ngay dégge?
Lii de masuma koo dégg.
C'est-à-dire dama lay expliquer ne la moment bi nu ngi wax ci problème, maanaam nit da nga war a dox sa dox. C'est-à-dire moom nee na nit ñi dox seen dox, bañ a dund, bañ a bul faale, bañ a toppatoo, comprendre nga? Et puis am oto bu fashion, kër gu fashion, bureau bu fashion, ah, yëre yu fashion, lunettes yu fashion, dàll yu fashion, ceinture gu fashion.
Loo koy jënde?
Ah, merci mon frère, merci, merci mon frère. Voilà, gis nga nag booy, foofu nga ko jàpp, foofu la. Lii mooy wax ji, c'est ça le problème. Xam nga moment bi nan laa sant man mii?
Kan yow?
Xoolal, ku may tagga boo waxul Mariasine may sa biige, may sa biige Mariasine, waxoo dara. Maa la wax lii. Te xoola ay daxaar ga ca yoonu Mbadaan, mi ngi fii ma dëkk, route de Rufisque. Fii route de Rufisque gi nga ma passé Kër Mbay Fall.
Waa, ca kii ba 31 bi.
Waaw boy, mon frère, allo.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Kër Mbay Fall boo ko rombee.
Ah, sa costume bu bees.
Tëngéej moo ciy topp. Yaa ngi may dégg, allo?
Grand yu ne papillon.
Waaye booy, bu mën na papillon waaye dama ne. Waaw, d'accord, fashion la. Loolu ngay wax noonu dafa bokk ci li ñuy wax naan fashion xaw ma.
Non grand, kon sa 31 dina neex de.
Booy, tey ngaa dox sa dox.
Non.
Non booy frère, doxal sa dox.
Grand, kol maaw xewi na de.
Kol maaw mooy lan? Booy, man waxuma waxu 31, man baaliwu ma, fecciwu ma, teguma nii blanche ma, comprendre nga?
Waa grand, kan moo reporté 31 décembre bi?
Kan moo la dañ ko reporté? Foo déggee loolu yow? Fan nga ko déggee? Ak kan moo la wax dañ ko reporté?
Kañ lañ koy àjji?
Waaw, mais xanaa day fekk nu lu reporté la ñuy aji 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 fan la am?
Grand, calendrier bi kan moo ko moom nga ne?
Oh boy, mon frère, dama lay xamal ne la man day fashionu ma, te bari na ñu mel ni man bëgg nañ ko nag. Xëy na rek ci rêve lañ koy dugal rek, ci boîte rêve bi. Mais ay waxu 31, waxu feetax, waxu taal pétaarax, waxu takki girna, man waxuma ci wax yooyu, doxuma ci.
Dëgg la grand, dëgg la grand.
C'est ça quoi.
Man gëm naa ne 31 bi moom di nga ko toj, loolu d'accord naa ci.
Non, mënuma ko toj parce que ni coowal fashion fi mu ne nii indi na fi problème.
A sànce moom kenn dàqu la ko.
Fan laay sañsee booy? Fan laa koy jële? Du yaa ko wax foo koy jële? Yaa ngi may dégg? Yow yaa ngi may dégg?
Grand, may ma woyu Souleymane Faye boobu waay.
Ban morceau?
Koy jëleeti.
Ah, dégg nga ban morceau ba laaj ma ne ma foo koy jëleeti. Effectivement, loolooy wax ji, fan lañ koy jëlee, lii mooy wax ji. Waaw, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawee ndey ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Tey wax ne nag jeudi bu nekk dama koy passé fële ca yéen. Nuyu nag madame Youm Aïssatou, di ko wax mu nuyul ma góor gi siis. Voilà, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy laale pédale di leen wax mën ngeen a fay seeni rajo, fay leen seeni rajo, ndax moment bi moment fashion la. Ku mënta fashion nag yaa xam nooy def. Voilà, uti sax rajo bu fashion. Voilà, parce que fi mu ne nii léegi da ngay régler ba yaakaar ne onde baa nga fa, doo xam lan moo koy dérégler, ndax coowal fashion. Ñun noo sonn, ñun kenn fashionu fi.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.